Abonnez-vous, vivez Dakar Instant, en live. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.
Ay waay, xoolal ko fi muy daaneel, xool doomu yi fi muy daaneel. Laa ila xool ko. Yaa ko doon lëmbal may kontaan naa ko doon waat. Loolu baax na de boy, loolu ne sa biir tuba ji du koy de. Damaa bëgg mu leer rek, bu nekkee noonu la toll moom yërëm naa sege. Nu mu tudd sax njool mi? Ah ah ah, kala Badu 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 yaay doo maram. Barke Seydina Mohamed. Boy, dem leen toog li ngeen ne muy tudd naa koy rek ngeen jóg. Kon su ma tuddee leneen ngeen doomu xaraam yi ngeen doon. Affaire yooyu rek lañ bëgg, ay tat ay koy ak ay bajo.
Sigil ma sa jaaga ma jaaga may sa joor. Si si wallaay ma jaale.
Doxalal du may sa papa sori doxal leen sori yëpp sa kanam yi. Hey, dellu fa, dellu fa, dellu fa. Sido yokkal ma kaa. Hey, hey, dellu fa, dellu fa, dellu fa. Yaa ko yëngal. Hey, hey, dellu fa. Moo di yaa ko yëngal. Na kole, na kole, na kole. Kaay, kaay. Kooku sama doom la.
Alaaji, loolu koo bana de. Ay lii, ah.
Ndeysaan. Asalaamaaleykum waa koñ bi, maa ngi
Alaaji Jóob, yaa ngi tëj baara mbay ji. Léegi nag soo baara mbay ji bu continuer nii, yow boo ko tijjee, dama bëgg yow ak géew bi ñëpp ñu baara mbay, ñu baara mbay benn 5 minutes ba pare. Après nga doog a laajte sa cadeau yi. Su ko defee ñu doog a après continuer programme bi.
Serigne Saliou kala kii nu tudd Samba yaay doo maram. Fuck you man, my house. You come my house, you fuck man.
Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.